Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Tey jii dañoo ñëwoon tey ci tali bi nii daje fi ak yow, ñu bëggoon la laaj kasaloor yi nga xamante ne dañ ko nar a tëgg niki guddi incha Allah. La fois passée tëgg nañ ko, ñu gis ci ndaw ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ñu gis ne benn femme ñàkkoon na ci bakkanam. Ana lan ngay wax kilifa yi nga xamante ne tey jii ñoo nekk ci réew mi, war a mën a génn wax ak askan bi, xale yi tamit ku nekk mën a toog sa place?
Waaw soxna si, man moom kasaloor yi moom ànduma ci benn yoon, parce que bëri na ci tey ñoo xamante ni ay mag lañu, dañu amee tension, bruit arrangé wu leen. Dèjà man mii dama amee problème mu neer, man cin lekk boo ko diree lu ndaw rek daf may jàpp ma samaana nga yor kasaloor di ko dang-dangi ci noppi nit ñi. Ànduma ci tey, man ànduma ak Macky, ànduma ak Sonko, mais bu ñu bëggee jël réew mi nañ ko jël ci beneen anam. Bu tayee ñu ne mars nga gis ku ci dee, ñu ne kasaloor nga gis ku ci dee, mais tamit lii ba kañ? Lii ba kañ? Ñun soxlawuñu violence, jàmm ak salaam moom lañ sox. Man daal ànduma ci tey, ànduma te képp ku koy defit, bu dee man sama njaboot wala ku ma xam dinaa la tere. Waaw, ànduma ci.
Ñu lay dégg sa kawi kàddu nga ne da ngaa amee problème mu neer, te ñu gis la fois passée kasaloor yi tëgg nañ ko plus de 15 minutes. Ana naan nga ko dundee woon?
Ah, man kay damaa jël samay nopp fatt ko, jël sama njëgënaay teg, ndax man mënuma koo supporter. Ay tëgg moom moo dul yoon, da dul yoon. Kilifa yi nañ ci wax, comme yéen nag yéen a yor wàllum wax gi, lu nit ñi def yéen a si wax, dañ wax dee leen jël nit ñi interroger comme ni ngeen ma def, nit ñi di wax seen avis. Ñun ànduñu si tey, ànduñu si suba, d'accorduñ ci benn yoon.
Lan ngay wax kilifa yi nga xam ne boobu ba léegi ñoom ñu ngi noppi te war a génn wax ak askan bi, xale yi tamit toog, parce que gis nañ ne manifestation yooyu saa yu amee xale yi ñoo ciy ñàkk li nga xamante ne moom moo di seen bakkan?
Waaw, kilifa yi moom dama leen di wax ñu def seen devoir, parce que ñaan rek la ñu am. Ak te tamit waajur bu ne boo teewee sa doom mu ne day tëggi, nga tee ko si biir kër yi, kenn du tëgg, bruit du am. Mais ku ci sa doom génn nga ni ko yenul cin, nga gis ay mag ñoo xam ne ñoom ay responsabilité la, ñoo war a tenir xale yi. Da ngay gis magum jëmm génn taxaw di tal, mais mag mi génn di tëgg ay casserole, kooku nan lay cadré ay doomam ne leen toog leen ci biir kër gi? Am na loo xam ne mag ñi ñoom ñoo koy bañ yar ci xale yi ba nga xam ne xale yi duñ ci dem ci anam yooyu. Man daal d'accord ma, mag ñi daal nañu éduqué wu, xoolaat éducation bi, téye seeni doom, tere leen ko, parce que danger bu ne mu ngi ci, danger bu ne nekk ci kaw tali bi, circulation oto yi, fu ne oto di fa pëlee, wóorul, wóorul. Te ñoom ñi la koy sant dañuy toog ci seen biir kër yor seen sécurité di ko fa defee, mais yow ban sécurité moo la ub? Amoo sécurité. Nañu seetaat daal suñ jëfalin daal.
Jërëjëf soxna. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj noo tudd?
Maa ngi tudd Ourey Thiam.
Ourey Thiam, maman, nuyu nañ la bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom moo di Sébikotane di waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di kasiloor yi nga xam ne Ousmane Sonko digle na ko ni ki guddi incha Allah. Te ñu gis la fois passée defoon nañ ko, ñi nga xamante ne seen i kubéeru ci réer na ci, ñi am amee ci li nga xamante ne moom moo di ay gaañu gaañu. Ana lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ah, loolu moo wax dëgg Yàlla métti. Bu ñu sañoon moom loolu ñu arrêté lool, ndax loolu rafetul. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu rafetal moo gën daal ñu yàq yëf yi. Ñu leen def yëpp ci suuf, li mu def rafetul moom, waaye nekk nii ne bakken roto ci moom, waaye gaañ-gaañ gi metti na, am na yi ci gaañ moom wax dëgg Yàlla rafetul, rafetul dara. Bu ñu sañoon daal ñu nekk benn, bennoo waxtaan, nekk benn, jiboo, nekk benn, ndax bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Kenn mënta deful, ñun ñii citoyen ñun ñoo war a defaral suñu bopp, ñu dimbali suñu bopp. Bu ñu bañ a def lu ñu ne bëreet, ñu ne bëreet ànd, ñuy yàq di yàq, ñuy defar di defar. Bu ñu sañoon daal ñun ñëpp a defarandoo, ñu defar ci la bokk. Bu ñu yàq ñun suñu bopp la ñu yàqal, ñu defar nag ñun situation, ñun ndaw yi Sénégal, ñun ndaw yi suñu bopp, ñu liggéeyal suñu bopp, jàppale suñu bopp, ñu bañ a toppandoo Sonko. Donc kooku lu moom am na ko ba pare, ñun ñoo war a jàppoo, defaru, jàppale suñu bopp, defar, bañ a yàq, ndax lu yàqu ñun ñoo koy defaraat, ñu jàppale ñu suñu bopp, waaw.
Ana lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, te xam ne suñu waxee dinañ leen mën a dégg ba mënti jëlee li nga xamante ne moom moo di njëriñ?
Xanaa ñu wax kilifa yi daal ñu ñaan njekk, bu ñu ñaanee njekk daal ñu dimbali ñu, ñu déglu kilifa yi, ñu def ñun ñëpp doon benn, ñu déggal kilifa yi. Bu ñu nee déet ñu ne déet, ñu jàpp ñoom, mais kilifa bu ñu nee déet ñun ñu ne waaw, loolu rafetul. Nañu jàppoo, àndal kilifa yi, jàppoo kilifa yi, nokk benn, jàppale kilifa yi. Wax dëgg Yàlla bu ñu defee loolu du ñu sukkalu te du ñu dem kanam, ndax li yàqu-yàqu yëpp ci ñun la. Bu ñu defar rek daañu dem. Buñ ne kii def na ni ñu mën a toppandoo kook, suñu bopp la ñuy lor, suñu njaboot yi la ñuy lor. Lii lor suñu njaboot yi nag meek fi ne nii na ñu defaral suñu bopp moo gën ñuy lor suñu njaboot yi. Sañoon ñu defar loolu.
Jërëjëf maman. Kon ana lan ngay wax xale yi nga xamante ne tëggum casserole bu jotee ñoom ñoo ciy dugg, te am na ci ñoo xamante ne dañ ciy raxaale di def ay ñaawteef?
Moo sañoon daay ku ne daal téye sa njaboot sa kër, nga waxtaan sa njaboot mu jege la torop, moo gën ñuy tëggi kasiloor di def lu naka su dul noonu, ñuy jël yëfu jàmbur di gaañ doomu jàmbur di indi fitna ci réew mi daal. Bu ma sañoon daal ñu bàyyi fitna bi, ku ne jël sa njaboot téye sa loxo, waxtaan sa njaboot. Boo waxtaanee sa njaboot toog mu toog sa wet, bu toogee sa wet waxtaan ak moom rek, defe naa bu la déggalee du dem ci tëggi kasiloor te du yàq. Dinañu jàppale ñun itam, ñun ñii di jaay mu ñu bañ loo yàqal. Ñun ñëpp ñu jàppoo nekk benn, ku nekk sa bopp, kenn yorul dundinu kenn, ñun ñoo yor suñu dundinu bopp. Ñu jàppale aussi suñu bopp. Ku ne dañuy xaar diw mu defal lii, dañuy sonal suñu bopp. Bu ñu defaree moom mu defar, dinañ dem kanam. Mais dañ naan diw mooy defar ndax ñu soog a dem, du ñu dem. Ndax ku ne sa bopp nga fi nekkal, ku ne sa bopp nga fi yore, ku ne sa poos nga fi yore. Kenn xamul poosu kenn. Ku yaa mën a dundal sa bopp, nga wax sa njaboot isam aussi itam ñu toog mu yemale, ndax yaa leen di yaa war a wax ñu déggal la. Buñ la déggalee rek réew mi dem kanam. Dëgg Yàlla.
Ñu dégg la sànq nga ne ñu jàppale ñun ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaay. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay, bu manifestation amee wala dara loo xamante ne génn nañu ndaw ñi si biti ñuy def ay manifestation, ndax yéen da ngeen ciy am benn jafe-jafe?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu ñu ko, ndax bu ñu manifester taal pano fii ci tali bi, ñun ñii la ñuy sonal, ndax dañuy indil fitna, te ñun aussi itam dañuy jël njaayu jàmbur di jaay di verser. Bu ñu indilee fitna fii yàq suñu bagage, ñun tam dañuy nekk ci fitna. Bu ñu sañoon daal ñu teel leen arrêté, teel leen wax ak seeni njaboot ñu toog, wax dëgg Yàlla, ndax ñun dañuy jaay jaamu ci Yàlla, dimbali suñu njaboot yi, dimbali suñu waa kër yi, ndax bu ñu sañoon xale yi li ñuy def ñu bañ kaa def. Wax dëgg Yàlla rafetul moom.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte contentement bu baax ci yow. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom moo di Sébikotane di waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moom moo nar a am niki guddi incha Allah, Kastiloor bi nga xam ne Ousmane Sonko santoon na ko ndaw ñi la fois passée, ñu def ko ci anam boo xamante ne ni am na ci kenn koo xam ne ñàkkoon na ci bakkanam, mu dellu waxaat ko li nga xamante ne moo di tey ci guddi incha Allah. Ana nag nga ko gisee?
Bon, man ci sama gis-gis lu gàtt mooy bu ñu tëggaatee casserole, c'est juste que dañu annuler marche bi waroon am la dernière fois, te ñëpp xam nañ lu tax ñu annuler ko. Donc tëggaat casserole bi, pour moi c'est une très bonne idée. Maintenant ki ci ñàkk bakkanam, une chose est sûre, je suis sûr et certain d'une chose, mooy du tëgg casserole bi moo tax mu ñàkk bakkanam quoi, parce que jëluñu ci woon benn intention lu bon, jëluñu ci woon benn intention yàq, jëluñu ci woon benn intention boo xamante ne dina am aujourd'hui cet effet là boo xamante ne mën nañ ko déplorer, jàpp ne lu négatif la.
Ñu ngi dégg ngay wax ne que bu ñu tëggaatee Kastiloor dafa fekk ne nañu annulé li nga xamante ne moom moo di manifestation bi ñu naroon def. Lan moo tax ñu annulé manifestation?
Bon, ñun ñëpp xam nañ lu tax. Dans la mesure où, tu vois, certains gens jël nañ def seen médiation ak situation bi dëkk bi nekk actuellement, préparatif tabaski ak examen élèves yi, tu vois, l'ensemble de ces choses là ont fait que xam na ténor yi organisé woon manifestation yi dem bañ ci bëgg am raison garder, xam ne ay la yéwén li gën mooy ñu bañ a manifester, bañ a indi benn attroupement ci dëkk bi, dans le cadre de bien vouloir faire rek, incha Allah.
Mais est-ce que tamit manifestation bi comme annulé nañ ko, est-ce que jotul woon ñu annulé li nga xamante ne moo di tëgg Kastiloor? Parce que bu fekkee ne da nga ne dara moo tax nga annulé manifestation bi, tëgg Kastiloor boo ko defee tam lu ne mën na ci am de, parce que xale yi gis nañu ne que ne dañuy génn ci mbedd mi di traîner yor seen Kastiloor.
Non, tëgg casserole bi moom mënuñu ko annuler, parce que dafa am message bi ñu war a jàllale, te pour ñu jàllale ko il faut impérativement ñu def dara loo xamante ne dina mën a yëngal dëkk bi, yëngal ko yëngal boo xamante ne kenn du ci gaañu, kenn du ci am problème, ñu passé benn message président Macky Sall. Maintenant jarul nit ñi di dem di génn ci mbedd bi, di dem à des distances, pas la peine. Tëgg casserole bi mën nañ ko def lu simple, génn sa buntu kër taxaw fa tëgg rek. Loolu moom je pense pas que war na mën a indi yenn gaañu gaañu yi quoi.
Mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne tey jii dañoo am ay jàngaro nekk ci biir kër gi te xam ne bruit bi mën na leen a andi benn jafe-jafe boo xamante ne doo leen xam fu ñu koy waxee ji?
Non, bien sûr, mais à l'impossible nul n'est tenu. Wax dëgg neex Yàlla, buñ sañoon, tu vois, xumbaay yàgg na ci dëkk bi, te sénégalais moo mel noonu, lépp lu ñuy def rek foog mu am benn folklore buy dugg ci biir. Donc c'est pas les gens qui sont malades ñu des ci biir kër gi, c'est benn laps de temps rek, benn 10 minutes boo xamante ne ay la yéwén, nous sommes tous d'accord d'une chose, reyul kenn. Wax dëgg neex Yàlla, juste benn message bi ñu war a jàllale la rek en l'encontre du président Macky Sall, mu xam ne actuellement kenn kontaanul ci liggéeyam, wax dëgg.
Te mënal woon a jël beneen méthode boo xamante ne nii mën ngeen ko def, président Macky Sall mën ko dégg saa ngeen di teg casserole?
Ah, marche pacifique dara gënu ko, wax dëgg neex Yàlla, dara gënu marche pacifique. Mais coalition préfet yi dajaloo ci dëkk bi yëpp ñu ne marche boobu du am.
Ak raison yoo xam ne ay la yéwén, buñ déggee seen raison, wax dëgg neex Yàlla, mennum on peut dire que mennum, comme ni ko Sonko waxee, mennum préfet de Dakar moom moo wax loo xam ne valable na pour nit ñi xam ne ah là c'est war nañ mën a tere élection, xaw ma marche.
Kon yow, su ma la déggee, pare nga pour tëgg casserole?
Bien sûr, bu doon taw sax dañuy génn tëgg, wax dëgg neex Yàlla.
D'accord sëñ bi, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di leen jaajëfal yéen itam aussi.
Merci beaucoup.
Merci.
Papa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Tey jii nag ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy seen grand place bi, fekk leen fi. Ñu bëggoon nga wax ñu ci li nga xamante ne moom moo di manifestation bi nga xam ne moo naroon am ni ki démb incha Allah, mais dañ ko annulé. Kasiloor bi nga xam ne tamit Ousmane Sonko woote na ko ni ki tey incha Allah, ak la fois passée bi nga xamante ne amoon na jafe-jafe ci mbiru dem bi ak dëkk bi, parce que ku nekk gisoon na ne jeunesse bi dañoo génnoon ci yoon bi di def li nga xamante ne moom moo di kasiloor, ak femme bi nga xamante ne ni ñàkkoon na ci bakkanam.
Ben, sama impression là-dessus mooy leen ku nekk mën a tëgg casserole, mais tu restes chez toi, parce que loo am benn affaire loo xam ne peut-être dañ ko imiter de l'étranger andi ko Sénégal, mais tubaab yi nga xam ne si ñoom lañ ko jëlee woon, su yenn heure daan jot dañaa toog seen kër tàccu seen casserole pendant 10 à 15 minutes, ku nekk def leen, kenn du bouger, kenn du baare kenn, kenn du rey kenn. Mais c'est un pays boo xam ne c'est le désordre et le bordel dans ce pays là. Looy tëggee casserole di jóge sa kër à un point A pour dem à un point B, pour wane pour rejoindre lan? Tëggal sa casserole sooy tëgg et n'emmerde personne, c'est ça hein. Mais ñun fii, tant que ça continue comme ça là, di baare ay tali ay reyante yooyu, ça ne mën a rien, du yóbbu dëkk bi fenn, du ñu yóbbu fenn. Ku nekk na tëgg sa casserole sa bunu ko solo neexee, tëgg sa sabar yaa xam, mais ñuy def ni amul solo, nañ koo naret.
Mais tamit est-ce que xalaat nga ne tëgg kasiloor boobu amal nañu benn njëriñ?
Gisuma ko, parce que tëgg casserole tax moo tax ñu fal président ah. Pour man, président si urne nañ koy voté. Tëgg casserole su fekkee moo tax président, kon moom suba ma nekk président, parce que damay tëgg H24, damay tëgg rek, du ma lekk, du ma naan, damay tëgg pour nekk président. Kon je trouve pas.
Manifestation bi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw Ousmane Sonko yi dañ ko naroon a amal ni ki démb, mais dañu mujj ko ne manifestation bi dañ koo annulé. Loolu ndax nekk na loo xamante ne ni moom moo gënoon, wala ñu defoon manifestation bi mu andi leneen ci réew mi?
Ben, ñu annulé ko moo gënoon, parce que fi mu nekk dëkk bi, ñun on a d'énormes problèmes de survie, on survit au Sénégal. Donc ñu manifester, le problème mooy su fekkoon dañuy manifester rek, gars yi dox manifester, wax li ñuy wax, génn seen pancarte yi wane, dem seen yoon, amul problème. Mais say-say siy dugg di rax, di andi jafe-jafe, di sàcc wala def yeneen, ñun loolu lañu comprendre, loolu lañu d'accordul. Donc manifestation, su fekkee loolu mu ngi si continuer di am ba léegi, ñun d'accord ni si manifestation yi. Qu'on nous dise, ñun, qu'on soit pro Sonko ou pas, il faut qu'on dise les choses telles quelles. Mooy lan? Nañu manifester normalement, légalement, dem suñu yoon. Mais quant à di jafali, sàcc ak yooyu moom du manifestation, yooyu yeneen affaire la. Ay xam nga ñun ñooy tax ñoo jóg quoi.
Kon dafa am ñoo xam ne dañuy rax ci manifestation bi te bokkuñu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di xeexal li nga xamante ne moom.
Dafa am ñu si rax, loolu tax démb ñoom ñu annulé seen manifestation yi, parce qu'ils ont vu que ne la fête de Tabaski ak yeneen ak yeneen ñu ngi approché wu, vacances yi, élèves yi ñu war a seen examen yooyu, moo tax ñu annulé seen affaire bi. Parce que démb suñu defoon manifestation, c'est sûr que ne gars yi génn seen xar yi ak commerçant yi ak tailleur yi, yeneen ak boy yi naan jàng, doon na andi benn problème si dëkk bi, ñi dañ dem sàcc ji, ñi dañ leen toju, ñi ainsi de suite. Moo tax ñu annulé ko, rien d'autre.
Ana lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk réew mi, ñu war a mën a génn def seen déclaration, ku nekk mën a xam fi ngay tegaat sa tànk, ndax ndaw ñi fi mu nekk nii kenn xamul fan nga jëm?
Kilifa yi, c'est tous des nuls. Y a pas de kilifa fii Sénégal. Kilifa yi ay nullards la, c'est tous des poltrons, ñoom tapette lañ. Ils sont là que pour seen bopp. Man loolu laa gis, amul leneen lu fa wax loolu. Waaw, fii koo gis tey muy kërti kërti bu nekk député wala pour nekk seen bopp nga fi nekkal. Kon c'est tous des nuls, seen bopp lañ fi nekkal, voilà.
Kon ana ban conseil ngay jox ndaw ñi?
Xoolal, nañu toog seen gale yi, ku war a voté voté, ku war a voté bañ a kii, que ñu bañ a xam ne les gars yi fii seen intérêt bopp lañ fi nekkal. Man par exemple, ñun fi ñu dëkk bi Sébikotane, 1996 lañ nekk commune, mais benn député lañ mos a am. Que député lu tax mu am sax, parce que benn kenn député fa nekkoon, suppléant bi dafa paa bi dafa décédé, mu jóg ko jël. Donc ñun amuñu benn njariñ. Man, je vais le dire tout haut, je ne vais pas voter pour les législatives là, que je sais que beaucoup de gens ne vont pas voter, parce que ñu amuñu njariñ, xamuñu dara si législatives yi ñëw, xamuñu si benn, amuñu benn njariñ.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax.
Merci, ñoo ko bokk yaay ba, merci.
Merci beaucoup. Jërëjëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel Diassigui TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xamante ne moom moo di Sébikotane, doon def micro trottoir, doon waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa woote li nga xamante ne moom moo di Kasiloor bi nga xam ne da koo woote tey. Te ñu gis la fois passée biñ ko defee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi ñëpp amoon nañ ci ay jafe-jafe, di amoon jafe-jafe tamit ci dem bi ak dëkk bi, parce que xale yi dañ do génnoon doon traîner ci li nga xamante ne moom moo di ci tali bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous suñu beneen reportage incha Allah. Merci beaucoup.